Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi fii ci Touba tey jii di bisub dibeer, di 19 ci weeru rajab, dëppoo ak 15 ci weeru mars ci atum 2020. Fas yéene jottali ndigal lu tukkee ci Cheikh Abul Baraka, xalifatu Cheikh Mahamadul Fadil. Tey ci bëccëg gannaaw tisbaar, Cheikh Abul Baraka, xalifa Cheikh Mahamadul Fadil, demoon na ca Cheikh Mahamadul Muntaqa, al xalifa al aam lil muridin. Cheikh Mahamadul Muntaqa jox ndigal Serigne Abul Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadal nu màggal Kazu Rajab ngir lislaam jëpp ñoo ko bokk. Nu amaat ci nag nun xaas, nun waa kër Cheikhul Xadim, muy feeñ gi nga xam ne ci la Cheikh Mahamadul Fadil feeñ jamono ci bis bii di Kazu Rajab, muy bis boo xam ne kenn waru koo cof, kenn waru koo doyadal, waaye nag nee na nu soppi defin wi, defe ko nii nga xam ne noonu la ko Cheikh Mahamadul Muntaxa waxee. Mooy ñu def tawassul, mooy ñaan ci barkeb ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci barkeb Cheikhul Xadim, ndax balaa bi nga xam ne xew na ci àddina bi yëpp mu set ci àddina bi yëpp, set ci biir réew mi ak ci mboolem àddina bi yëpp. Defin wi Cheikh Mahamadul Muntaxa wax nag ne nañ ko ni defee, mooy ñu jàng alquranul karim nañu ko daan defee, luñ ko daan def ñu yokk ko, jàng xasaayidi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ji nga xam ne dara génn ci alquran ak salaatu ala nabi ak tudd borom bi subhaanahu wa taala. Ñu maase ñun ñëpp toroxlu ci kanam borom bi subhaanahu wa taala, tuubal sunu borom, dellu ci yàlla, def ay bernde, te kenn ku nekk nag defe ko fa mu nekk, te wattandiku daje yi nga xam ne baaxoon nañ koo def ci xew-xew yu toll nii, dayo bu toll nii, di daje ci ay baas ak ay yeneen i daje yoo xam ne mbooloo mu bari dañ fay daje, ngir jamono laaju ko fii mu toll. Te it lii moo dëppook lislaam. Sëriñ bi nee na moo ko bëggoon a waxal boppam moom Cheikh Mahamadul Muntaxa, waxin wu leer, waaye nee na dafa bëgg jaarale ko ci Cheikh Abul Baraka, xalifa Cheikh Mahamadul Fadil, wax ko it na ko jox wax Ahmadul Badawi mu waxal ko ko, ndax ñëpp xam ne moom Cheikh Mahamadul Muntaxa moo jox ndigal Cheikh Abul Baraka nu defee nii màggal gi ci atum ren ji. Mi ngi ñaan ku ko defee nii yàlla na nga ci taseeg tawfeexi sëriñ bi. Cheikh Abul Baraka nag nee na mi ngi yeesal jaayanteem ci Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey wax ñëpp ñu bàyyi xel santaane yi nga xam ne docteur yi seen xel màcc ci wàllu wér-gu-yaram ñu ngi koy santaane, muy dollee setal loxo yi nga xam ne lislaam nu ko santoon naka jekk, ab jullit naka jekk daa war a set. Sëriñ bi nee na nag nañu yokk cet gi. Tey wax ne na ñëpp dalal seen xel, dolli seen yaakaar, te xam ne fii yaakaar du fi tase mukk, ndax aajo ju fi mas a dikk ci moom yaakaar ci sunu boroom, sunu boroom faj na ko. Mu soññee kon na ñëpp ñaan te génn ci àddina ba set fi yecc, sunu boroom dolli jàmm ak xeewal ci Sénégal, dolli ko ci àddina bi yëpp. Loolu mooy ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko jox Cheikh Abul Baraka, mu wax ne nañ ko jottali ñëpp dégg ko.
Rek lañ dégg ko sa ndigal rek.
Dañoo xam ne kon maa ko sant, maa ko jox ndigal.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, maanaam ñi nga xam ne nag dañuy addi